Mariam Diop.
Réserve yooyu.
Dëkk zone ouest.
Ñu ngi planifier exploitation.
Teewaay ci manifestation.
Fii ak 200.
Waaw, teew rek si manifestation bi tey si plateforme Aar Lu Ñu Bokk, comme ni ngeen ko gisee, li Sénégal yëpp bokk di ko défendre, loolu moom moo ma fi indi. Li Sénégalais yëpp bokk di ko défendre te war ko défendre, bu ñu ko défendre war nañ ko défendre, bu ñu ko lijjantee war nañ ko lijjanti, mooy pétrole ak gaz bi nga xamante ni temps yi moom moo lëmbe réew mi. Ñëpp di ko wax, amoon nay jiitu kenn waxu ko, mais bii moom dafa nekk loo xamante ne nit ñi dañu mujj sonn, surtout pétrole ak gaz bi ba mu jénnee. Donc moo tax Sénégalais yëpp jénn, ñu bëgg a wàccee si ñëpp jénn gën a ñëw. Nit ñi ñi ngi ñëw, des na dinañu ñëw, dégg nga, pour défendre pétrole bi nga xamante ne ak gaz bi. Wax Macky Sall mu wax ñu boobu ba léegi liñ koy laaj na ko leeral. Ñun loolu la ñu bëgg, dañu si bëgg a xam lu leer. Waxuñu ko lii, wax ñu ko laa. Frère am Aliou Sall, loxoom ni mu takkee si pétrole bi ak gaz bi, loolu la ñu wax mu setal ko, setal lu mu si mën a setal daal, mu setal ñu nit ñi xam lu si nekk, mu wax ko nit ñi ñu xam ko. Maa ngi jéggalu bu baax.